الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيخ خالق الورى لسالمين.
Di rafetlu bu baax teewaayu Sëriñ Cheikh Bousso Assane, moom itam teew na ci jataay bi, ak Sëriñ Mamoun Bousso al imam, moom it mi ngi ci jataay bi. Waaye ñu ngi nuyu di dalal Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, moom itam agsi na ci jataay bi, àndandoog mbokkam mi Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Khadir. Ñuy nuyu itam Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Awa Ba, moom itam di kenn ci jataay bi, di kenn ci mbooloo mi, moom itam ñëw na ànd ak délégation bu am solo. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko dalal jàmm. Di rafetlu teewaayu délégation comité d'organisation bi yor Màggal Touba ci njiitul Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Xasaayid, àndandoog mbooloo mu bari, buñ ci tuddee Sëriñ Mourtada Mbàkke moom Sëriñ Abdul Wadud, Sëriñ Mourtada Bousso moom Sëriñ Abdul Wadud Bousso, ak Sëriñ Mourtada Lo ak Sëriñ Modou Mbàkke si, ak mbooloo mu bari, ñoom itam teew nañ ci jataay bi. Waaye suñu mbokk yee nga xam ne ñoo nekk ca Daarul Muxti, ñoom itam di taxawee liggéey bu mel nii, muy Muassasatul Wafa bi xuquqil iman, ñoom itam teew nañ. Mën naa ne daarul kenn desu fa, ñoom ñëpp ñi ngi rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax. Di nuyu Sëriñ Moxtaar Jaxate moom Sëriñ Saaliw, àndandoo ak Sëriñ Saaliw Jaxate, ñoom itam ñi ngi leen di nuyu bu baax, ñoo mbooloo mi ñu àndal, di rafetlu seen teewaay. Mën naa ne daal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, mboolem ñi ñu àndaloon ci liggéey bi, kenn desul, ñoom ñëpp ñëw nañ. Ñi ngi rafetlu bu baax teewaayu suñu kilifa Sëriñ Moustapha Diatara, moom itam teew na ci jataay bi ak ñi mu àndal. Sëriñ Cheikhouna Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, teew na ci jataay bi, àndandoog mbokkam mi Sëriñ Ahmad Ar-Rafaa yi moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñooñu daal suñu leen tuddee, mën nañ ne tudd nañ mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi. Kuñ ci tuddul it, suñu xel moo fattu rek, waaye ñi teew ñëpp gis nañ leen. Ñi ngi leen di nuyu bu baax ci turu Sëriñ Afiya mi nga xam ne mooy njiitu daairatu Muxaddamatul Xidma ak mbooleem membre daayira bi. Niñ ko baaxoo defee nag, danañ jël kàddu gi jébbal ko Sëriñ Abdul Ahad Ceerno mi nga xam ne mooy wax ci turu Sëriñ Afiya Buso al imam mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi, waaye ngant moo tax mënta yëkkati ay kàddu. Suñu noppee nag, ñu doog a jox suñu kilifa Sëriñ Moustapha Abdul Xaadir Mbakke, ni mu ko baaxoo defee, mu yëkkati fi kàddu yi mu daan yëkkati balaay dog di jot, ñu doog a dem ci dogukaay bi. Kon Sëriñ Abdul Ahad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balu aq, di balu aq ñépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu Borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njabootuk Xaadimu Rasul. Di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yi kilifa ak daayira Muxaddamatul Xidma la, di Sëriñ Afiya Buso imaam, ni ko Sëriñ Ablaay waxe léegi, ci am ngànt tax ñu ne nañ ko wuutu ci kàddu yi. Mu doon kàddu yoo xam ne ndigal la ñu jéem ko, waaye xam nañ ne mënuñ ko wuutu. Sëriñ Afiya nee na mi ngi nuyu mboolem kilifa yi, ni mu ko waxee, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye di ci jiital rakkam yu tedd yi nga xam ne ñoo ko fi wuutu. Te kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Mouhamadul Moustapha mu Cheikh Abdul Xaadir, at mu jot ni mi yabale Cheikh Momar Mbàkke mu Cheikh Ahmadul Fadal mu ñëw ubbi liggéey bi, at mu jot moom it suñu agsee ci waxtu wi moo fi ñëw tëj jataay bi, ubbi, ñaanal mbooloo mi, yëkkati fi ay kàddu yi ndénkaane yoo xam ne Dafay fees dell. Kon nuyoo bi ñu ngi koy jiital ci nuyoo bi ci kilifa yi fi teew yépp, di ko toftal ci mboolem ñi nga xam ne Sëriñ Ablaye lim na leen léegi. Kàddu yi cant la yoo xam ne mi ngi jóge ci Sëriñ Afiya ak mboolem ñi doon liggéey ci daayira Muxaddamatul Xidma. Kàddu yi cant yi nag, kim ci jiital nee na mooy alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndax liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma, mooy jëwriñ borom liggéey bi, te liñ ciy def lu nekk moo ciy jiital barkeeloom, moo ciy jiital jëfam ak i ñaanam ba mu agsi fii. Kon ñi ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ci darajay weeru koor wi, ci darajay jëf yi nga xam ne jëf nañ ko fi ci yu baax yépp. Di jël cant googu di ci toftal mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, muy mboolem njabootu Xaadim Rasul ak mboolem bokk yi ak seex yi ak taalibe yépp. Sëriñ Afee nee na mi ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen gërëm ci jëf yi nga xam ne def nañ ko. Ni ko Cheikh Mamadul Muntaxa defee, ñoom it ay kilifa yu bari di kilifa yoon wi, noonu la ñuy jëfe ci liggéey bi di ci barkeelu. Ginnaaw loolu it mi ngi nuyu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon amal jataay wii, muy ñi doon def waxtaan wi. Ñoom ñépp kenn ku nekk xam na ne gëstu ak wax lu metti la, waaye jox nañ yitte jataay bi ba nga xam ne kenn ku nekk indee nga ko noo xam ne kawe na njort lool. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, di jël cant googu di ko teg ci loxol sëriñ Cheikhouna ak sëriñ Cheikh mi nga xam ne ñu ngi fi teew, teewal fi mbooleem ñi doon def waxtaan yi ci biir koor gi yépp. Di sant it mbooleem sunu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo doon génne seeni ñaq di ko def ci liggéey bi, moo xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, muy opérateur économique yi nga xam ne kenn ku nekk xam nañ seen taxawaay ci liggéeyu ndogu yi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, moo xam Afrique, moo xam Amérique, moo xam Europe, ñoom ñëpp kenn ku nekk xam na seen taxawaay ci liggéey bi. Waaye rawatina membre yi daayira Muxaddamatul Xidma bi, ñi nga xam ne ñooy musaahimuun yi nga xam ne dañuy participer ci liggéey bi te duñ ñëw di liggéey si, waaye rawatina ñi nga xam ne li tàmbalee fajar gi ba minuit ñoo fiy nekk di yor liggéey bi te séddalikoo ci ay commission yu wuute, commission bu mën a doon. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant daal mboolem taalibe yi nga xam ne jëf nañ ci, te kenn ku nekk sëriñ bi moo tax ngay jëf, sunu borom moo tax ngay jëf. Sunu borom mi am fay, yàlla na leen fay. Dafa bëri ay kilifa ak ay borom daraja yoo xam ne jàpp nañ ci liggéey bi te mënuñoo tudd kenn bàyyi kenn. Moo tax sëriñ Afiye ne mboolem ku ci jëf xam nañ li nga jëf, sëriñ bi it xam na, sunu borom it xam na. Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangu jëf yi te yéegal ko ci fa jëf yi gën a kawe, barakati Xaadim Rasul. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo ko fi wutu, ñu yàgg teew ci jataay bi te yàgg ko fee wuutu, te yàgg yàgg ñoo digal ñu yàgg a jëfe ndigal, te li ñuy def lépp it ñu bañ cee gis suñu bopp, lépp doon loo xam ne jëf ju sell lay doon joo xam ne suñu borom da koy nangu. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yemale kàddu yi foofu ngir jox sëriñ bi mu jublu ci kàddu yi nga xam ne kàddu yi njariñ la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Bousso Thierno ci kàddu yooyu rafet yooyu nga xam ne moom nga doon jottali ci turu sëriñ Afiya Bousso al imam mi nga xam ne mooy njiitu daairatu Muxaddamatul Xidma. Kon xam naa bala ñoo jox sëriñ bi rek ñu présenté itam suñu kilifa gu baax, sëriñ Modou Baara Mbacke Abdul Xadim, di ku yàgg ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ci mboolem liggéey yi muy def. Koor gi ñëw na ci dudul benn du ñaar di teewee waxtaan yi, moom itam ñi ngi rafetlu teewaayam bu baax. Waaye di gërëm itam presse bi nga xam ne mbooleem waxtaan yi fi doon am ñoom ñoo ko doon jàllale, moo xam rajo la, moo xam télévision, rawatina rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci local bi wala site internet. Ñoom ñëpp seen jubluwaay mooy fexe ba nit ñi jariñu ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne moo ngi doon am ci jumaay Tuuba. Kon ñoom itam ñi ngi rafetlu seen taxawaay bu baax, di leen gërëm. Kon gannaaw waxtu wi xaw naa xat, ñu jël kàddu gi rek jébbal suñu kilifa Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Khadir.
Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Assaadatu alxudur, uxayyikum jamiican, kullu waahidin bi ismihi, wa asalu llaha tabaraka wa taala an yajxala haasihi almajalis Fi miisaani xasanaatina yawma nalqaahu, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a, wal amru yawma isin lillah. Yoosiku shahru ramadan alal intihaai bi ruuxaaniyatihi wa barakaatihi wa fadlihi, wa naltaqi mahan xadan aw ba'da gad fi rihaabi iidil fitr, wa huwa sirru sayqi kama kaana yusammihi. Yaqulu cheikh: shahru ramadan sirriya rabihul awal liya, wa kaana maydaanan yatanaafasu fiihi almutanaafisuun wa yuxsinu fiihi almuxsinuun, wa huwa alshahru alfadil alladi kaana yarsumu lana fi kulli haamin suuratan imaaniyatan tatajassadu fiha almahaani alsaamiya li diinina alxaniif, wa fi muqaddimatiha altakaafulu waltaraaxum li taxqiqi alkifaayati fi almujtamaci wal ishaami fi ijaadi waaqihin afdal. Wa fi haadihi almunaasaba almaassa yusharrifuni an anqula ilaykum, an anqula ila daairati muqaddamati alxidma taxiyaati alxalifati alaam littaifati almuridiya assayid Sëriñ Muntaxa Mbakke, wa tashkuraatihi wa tashjihaatihi, wa an uwajjiha taxiyata ictisaasin wa taqdirin lil ulamaai alladina kaanu mahakum fi haza almidmar, wa aqulu lahum: waasilu juhuudakum wa masaacaykum almaxmuuda li nashri taalim alcheikh alqadim, wala taltafitu ila alwara abadan, bal waasilu tariqakum bi asmin wa tasmim, innahu la yudiicu ajra man axsana amala. Yaa zal busaaraati bil aayaati wassuwari, lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari, lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila xishin, wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Sir daa qufuulin li rabbin laa sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni wal bashari. Laa silta dayfan kariman qad yubashshiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani daa bushari. Wa axiiran wa laysa aaxiran, atadarraxu ila llahi subhanahu wa taala an yataqabbala siyaamana wa qiyaamana wa rukuuxana wa sujuudana, innahu ala dalika qadir wa bil ijaabati jadir, wa kullu aamin wa antum bi xayr. Maa ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp, di leen nuyu ci turu xalifatul aam li taifatil muridiya, di jagleel nuyoo bu kawe nag ñi nga xam ne ñooy waa daayira bi ak bokk yi nga xam ne ñooy bokk suñ bokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk, di leen jot li nuyoo sëriñ bi, di leen te seedeel it cant gi sëriñ bi sant daayira bi nga xam ne sëñ Afe Buso moo ko jiite ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne ñoo ngi ko doon liggéey ci weeru Ramadan. Te weeru Ramadan doon weer woo xam ne leer yim àndal, mbóot yim àndal, barke yim àndal ak ngëneel yi jege na di ñu tàggu, ndax suba wala gannaaw suba rek danañ mën a àgg ci Iidul Fitr. Te ku ne xam na saxru Ramadan ni ko sëriñ bi fonke woon, ndax moom la tudde woon ne mooy sirroom, mooy sirroom, mooy mbóotam. Kon weeru Ramadan daa doon lu mag loo xam ne am lef la moo xam ne ñi daa gëppante ci lu baax yàgg nañ ci gëppante, ñi nga xam ne ñoo daa rafetal yàgg nañ cee rafetal. Ndax lu mel ni lii rek, li misli haasa rek falyamalil aamiluun, moom rek a jërëjëf. Wa fi zalika it falyatanaafasil mutanaafisuun, moo jar gëppante. Ndax loo xam ne tiyaaba nga ciy jële, ngëneel nga ciy jële, jubbanti say jeng-jeng nga ciy jële. Weeru koor kon li yonent bi ne bu xeet wi xamoon li ne ci weeru koor, danañ mébét at mépp doon koor. Ndax mooy weeru ngëneel wi nga xam ne dañuy rëddal ci at mu ne melow gëm dëgg-dëgg woo xam ne da koy jëmmal ci ay maanaa yu yëkkatiku, maanaa yu yëkkati yi diine suñ diine indi ci melow gëm. Koor da koy jëmmal ba nga xam ne nii la war a mel. Bokk na ca la jiitu ca melow gëm woowu mu ñuy indil ak takaafulu, da nga koy ciy gis bu baax, wa taraaxumu Mooy nit ñi dañuy am ak warlonte akuk yërëmante, ku ne jiima féete sa moroom fenn ngir bëgg li nga xam ne mooy mujtamax bi mën a am ak doylu, mën a amit ak ab cër bu mag ci nu gën niñ meloon. Ku ne yëg sa bopp daal ci mbir mi. Loolu la koor di jariñ, te lool it danañu indil portale ngëm boo xam ne dana ko jëmmal ba lii juddoo ca. Kon ci munaasaba bii nga xam ne ni jamaa la mel, ma dana ma teddal lool ma toxal nuyoob xalifa général des mourides jëme ko ci mboolem ñi doon yëngu ci mbir mi, mboolem ñi yéen daayira bi ak mboolem ñi ngeen ko àndaloon ak ñooy mboolem ñi ci doon def seen tabarruxaat yépp. Di sant it boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko àndoon ak yéen di def waxtaan wi waxtu wu ne kuntu utaabi'u baraamijahum xan kasab xabral xanawaat alfadaiya kulla yawmin wa aqulu lahum waasilu juhudakum wa masaahikumul mahmuda. Maa ngi leen di wax ne góorgóorlu leen rek, gën a takku, gën a jiima tasaare njàngaleem sëriñ bi te bañ a geesu jëm ci gannaaw. Wéy leen rek te ànd ko dogu te xam ne sa boroom du sànk jëfi kuy rafetal jëfam. Bu ko defee nag ngeen xam ne weer wi ni ko Sëriñ Tuubaa tàggoo rek ñu tàggoo ko nii, ndax moom xam na ne mooy borom mbég, mooy borom mbég yi, ndax moo ñu indi laaye yi ak saar yi. Ndax koor moom dafa mel ne mooy juddub lislaam, koor mooy ngénte li, ndax mooy li nga xam ne ci la léppi lislaam juddoo, ndax ci la alxuraan juddoo, te alxuraan moo ñu indi lépp. Inna ansalnaahu fi laylatil qadr, inna ansalnaahu fi laylatin mubaraka, inna kunna mundirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim, amran min indina. Donte borom xam-xam yi yenn yi woote nañ ci ñi ne inna ansalnaahu bu mujj googu ci nisfu saxbaan la it ñee, waaye lépp ci borom xam-xam yi ñaari inna ansalnaahu yi dañoo jàpp ne benn lañ. Kon na ngeen see lii li ko sëñ bi seereel rek, yow mi nga xam ne yaay boroom mbégte yi, andil ñu aaya yeeg saar yi, seereel ne man jaamu sun borom laa, moom mi nga xam ne moo rafetal melo yépp. Ndax ku ne wala si yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, mu seedeel ne jaamu bi Yàlla laa boo xam ne koojuma ci dara, te lépp lu dig doyadi xawaru mooy ad-donf rek, lépp lu dig doyadi rek maa ngi koy tuub. Maa ngi sàkku ci yow nga yow weer wi nga dellu ci sa borom mi nga xam ne amul mbokk, moom mi nga xam ne mooy borom jinne yi di borom nit ñi. Maa ngi lay ñaanal yow weer wi it Yàlla boo dañ di doon gan goo xam ne gu tedd lay doon, goo xam ne danga may bégal ci lu nëbb ak ci lu feeñ, di ma defal lu rafet ak di ma bégal. Kon loolu la sëriñ bi ñaan ci weeru koor. Kon nag li nga xam ne moom laa ci toppal ci waxi Sëñ Tuubaa mooy lu ma jëlee ci sëñ Abibu rek, mu jëlee ko ci sëñ Demba Kebe. Dafa wax ne sëñ bi daana wax ne alqalbu ida jaa isa jaala fi malakuti rabbihi rajaa bil xuyubi, wa isa jaala fi lmaharimi wal makaarihi rajaa bil uyubi. Ab xol waxtu woo ko bàyyee muy wëndeelu ci malakootub sun borom, bu ñëwee ay xëy bu la lay indil. Waaye waxtu woo xam ne wàcc nga ko muy wëndeelu ci yu araam yi Yàlla aaye ak yu sib yi yuñ sib yi Yàlla aaye, bu dellusee ay ayib la lay indil. Kon nit ku ne war naa xool li muy xalaat. Loolu la Sëñ Tuubaa bëgg a wax, xam ne xol mooy buurub cër yi, waxtu wu jengee rek cër yi jeng, mahma yamil tamil, loolu la waxoon ci téere ba, alqalbu kal maliki kal fil a'daa'i, mahma yamil rek tamil, cër yi jeng. Kon ku ne war ngay xool li ngay xalaat. Sëñ bu ko defee nag ci tomb bii may bëgg a wax da ngeen ci xam Sëñ Tuubaa comme nangoo àndal. Ndax sëñ Demba Kebe nee na sëñ bi dane man tawajjaha ila rahmaani rahimi rafaqnaahu, wa man tawajjaha ila sheytaani rajimi faaraqnaahu, wa man tawajjaha ila dunya tabaraka wa taala maha sheytaani rajimi faaraqnaahu.
Kon sëñ bi nee na ñett ñett am. Ki jublu Yàlla, nee na kooku day bu bëggee ànd ak man danañ mën a ànd. Ki jublu seytaane, kooku bokkuñu yoon, mënuñoo ànd. Ki bëgg a boole Yàlla ak seytaane, muy wenn yoon wi jëm penk, wenn yoon wi jëm sow, kooku mënuñoo ànd, tàqalikoo nañ. Kon ku ne war ngaa xool loolu tombi sëñ bi. Boo bëggee ànd ak sëñ bi, ni ngay bana bañ ni ngay mën a def ba nekk ci boo bokk ci arufqatul amina bi, ku ne yaa koy xoolal sa bopp. Dellu na wax nag moom sëñ Tuubaa ne man talaballaaha tabaaraka wa taala intafaha wa nafaha. Képp koo xam ne wuti nga Yàlla, da nga jariñu, da nga jariñe. Wa man talaba gayrallaahi tabaaraka wa taala indafaha wa dafaha. Képp koo xam ne yaa ngi wutu lu dul Yàlla, da nga jañu, da nga jañe. Kon nag loolu mooy tomb yi nga xam ne jëlee naa ko ci sëñ bi, mu jële ko ci sëñ Demba Kebe, mun toxale ko ci sëñ Tuubaa. Yàlla nu Yàlla defal ci ñun ak dégg ak topp, te ñu gën a góorgóorlu, xam ne weer wii lu màgg la, lu sëriñ bi fonkoon la, lu mu daa dundal la, lu mu daa soññee la, lu mu daa wax ci jàkka ji waxtu wu ne, bu ubbee ci jàkka ji jullee waxtu, soññaat nit ñi ci jaamu Yàlla, soññaat nit ñi ci wéetal Yàlla, soññaat nit ñi ci sàmm, soññaat nit ñi ci farlu, soññaat nit ñi ci ñu màng weer wi. Te bu weer wi jàllee, lii tax nga xam ba xam li nga doon def nangu na wala déet, mooy munaasaba bi bu jàllee nga jubbantiku, gën a bëgg lu baax, say rëcc rëcc nga mel ne raaf na, ndax waxtu wu ne metti na la, ndax Alxuraan dane wa maa yatadakkaru illaa man yuniibu. Kiy tuub rek mooy fàttaliku mu di ko metti lool. Te sëriñ bi mas naa wax ne tuub di boo bëggee mu am njariñ mooy da nga koy def ne xalu sawara woo joggi, mu wóor la ne rek doo ko tayaat di ko joggi. Boo ko defee rek sunu borom mën na laa jéggal. Kon ñun ñëpp dañ maasa ci bu koor gi jàllee, màndargay nangu gi ñu fexe ba wane ko ci jëf. Ni ko ma doon waxee biig rek ne sëñ Abdul Xaadir daana wax ne sëñ tu jëlee na ci sëñ Madu Lamin Jóob, mu ne sëñ bi nee na dee leen dëggal seen baaxuk sëriñ ci seeni melo te bañ koy dëggal ci seeni wax kese. Dëggal ko ci seeni melo nag mooy nga yor melo wu rafet, as sifaatul xamida yoo xam ne ku la gis dana ne kii kuy kilifaam, ñu ne kii di diw mooy kilifaam, moom la roy ba tax mu mel nii. Loolu mooy dëggal wax sa waxi, dëggal sa baaxub sëriñ ci say jëf. Bu ko defee ñu xam ne àdduna jiit ku ci am xel, ni ko borom xam-xam yi waxe, al abdul xaaqilu huwa allasi yaaxusu min xayaatihi li mamaatihi, noonu ko sëñ waxee ci tasawudu sixaar rek. Ku am xel dëgg mooy koo xam ne sa dund bi da nga ciy jàpp, da nga ciy farlu ngir sag faatu, ndax xam nga ni kenn du fi sox. Wa min dunya, sa àdduna jiit nga farlu ci li uxraahu, ngir sa àlaaxira, ndax fa dunya masraatun lil aaxirati, àdduna bayukaay rek, ab tool dong la ngir àlaaxira. Fii dañ fi nottee rek, waaye fële la ñuy nottee. Te it wahiya saa daa gàtt lool, ascaa rek la. Kon kan boo amee gis-gis faj xal ha taa, ginnaaw xam nga ne saaxa rek la, feexal ba lépp doon topp, ndax leneen loo ci def rek ak réccu lay doon. Bu ko defee nag, wan nafsu tammaaha, bakkanit dafa bari xeemeem tiif lool. Dégg nga borom maqaama naan wa basrul hawa tumahul ayni, jiwu ba neex mooy bari xeemeem tiif, yëkkati sa gis. Tammaa, bakkan dafa mën a xeemeem lool. Fal samxal xanaaxa, boo bëggee mucc ci bakkan da nga koy taqaleeg doylu. Mulkul xanaaxaati laa yoxsa alayhi wala yaxtaaju ila al ansaari wal xawali. Ngóorug doylu boo ko amee, doo aaje ay ñu lay jàppale, doo aaje ay surga, te lu ñëw da nga ci mën a jàll. Kon Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Bu ko defee ngeen xam ne bakkan moom, Sëñ Abdou Xaadir mi daana wax naan bëri yëpp bëri benn bëri bu am njariñ amul ba mu des ba bëri sa bakkan képp laa gis ci bu am njariñ. Ku bëri sa bakkan ba daan ko, nee na am nga lu am bëri nga, nee na moom dong nga am njariñ ci bëri yi. Kon Yàlla nu Yàlla xiir ci ñu bëri moom, te Yàlla mayuñ ci ndam. Bu ko defee nag ngeen xam ne Sëñ Tuubaa nee na ku ne sa taaxum wurus mi ngi sa bakkan.
Sa caabi taaxum wurus bokk na ci yim daa wax. Ku ne sa caabi taaxum wurus mi ngi ak sa bakkan, boo bëreeg moom ba daan ko rek jël caabi ji mën a dugg àjjana. Bu la daanee nag, wal iyaasu billah. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbàkke ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne yëkkati nga ko, muy kàddu yu cant ak kàddu yu ndénkaan. Yaakaar naa mbooleem ñi toog ci jotaay bi jëriñu nañ ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko tey. Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Suñ boroom yàggal la fi lool te may la wér bañ yàgg ànd jotaay yu mel nii ci barkeb ki ñu koy defal muy Cheikhul Khadim. Ñi ngi rafetlu bu baax teewaayub Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdoul Karim, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Thiolle, moom it ñëw na ci jotaay bi. Serigne Maam Cheikh Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba ànd na ak kilifaam Serigne Bassirou Mbacke, waaye sëñ Maam Cheikh moomu day kenn ci daayira Muxaddamatul Xidma, moom itam ñi ngi koy nuyu bu baax di ko sargal, moom mi nga xam ne mooy njiitul AIS. Daayiratu Hizbut Tarqiyyah itam ñoom itam teew nañ ci jotaay bi. Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy njiit la yabal na fi délégation bu am solo boo xam ne daanaka mën nañ ne waa daara jëpp ñëw na, ñoom itam ñi ngi rafetlu seen teewaay. Di rafetlu itam teewaayu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Moussa, Serigne Moustapha Moussa moom itam teew na ci jotaay bi. Kon dafa mel ne daal niñ ko bëggee woon amee nañ ko ni. Ñi ngi ñaan suñu borom ñu teewee ko ay at yu baree baree bari, te suñu borom defal ñu wér ak xéewal yu ñu mën a liggéeyale Serigne Touba ci barkeb weeru koor wi. Kon ñu tàllal rek Serigne bi ñaan, bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi ba déwén incha allah. Bismillah. Amin, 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 amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Amin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف نجي عيال المصطفى بعد صلاح مع سلام من عداهم القلا.
Amin. Amin.
يسر لهم به الذي تعسرا كل ما يسرته فيسر.
Amin.
ناجاك عبدك خديم عبدك مرتجيا نيل المنى من عندك.
Amin.
واجعله أحمد حود يا مهين لنا محوت قبل عيوبي ربي محمد.
Amin, amin.
واجعله أحمد حود يا مهين لنا محوت قبل عيوبي ربي.
Amin.
والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا.
Amin.
وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم.
Amin, amin. Jërë ngeen jëf. Kon mbooloo mi ñu may kilifa yi rek ñu dugg, ñu def ndànk rek may kilifa yi ñu dugg. Bu ñu noppee incha allah ñëpp dinañ xàcc dogukaay bi. Jërë ngeen jëf.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز